Waa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, mbokk internautes yi, yéen ñi nga xamante ni ne safo MPROD TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte mu rëy jàkkaarloowaat ak yéen. Tey ki ngeen gis mu taxaw, xam ngeen ko bu baax, kenn dootu leen ko présenté ci réew mi, mooy Mbaye Sène Wëndeelu, di koo xamante ni jarbaat la ci Thione, doom la ci Thione, moom la Thione wayoon way wu rëy mi. Tey moom la ñu fekk si fii ci Pikine, fii ci koñu Thione Seck. Maa ngi lay nuyu.
Waaw Balla, maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax baax.
Tey buñ la doon laaj sa diggante ak Thione Seck, ak kan mooy Thione, Thione mooy kan? Waxuma Thione ci musique, waxuma Thione ci way, waaye Thione ci jikko yi.
Waaw Balla, loolu ba ma ci waxee dinaa ci sawar a wax, waaye nag su ma gëlëmee sax ñu xam ni ba léegi sunu borom dogal na ni non néew ma à 100%, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Balla, laaj nga laaj bu am solo. Kan mooy Thione ci wàllu musique? Mooy nit ku baax a baax a baax a baax a baax, nit ku bëgg nit, nit ku fonk doomu aadama, te li mu gën a fonk doomu aadama lépp ay qualité la bëgg. Mooy nit ku diiñ, nit ku am fayda, nit ku dem fu ñu lay nawee, nit koy wax wax joo xam bu génn sa baat ñu naw loola. Bañkat la, bëggul ko toroxul nit, bëggul nit ku tuutal boppam. Xam nga nit des fois am na lu jóg nu lay téye, yaay tuutal sa bopp. Moom loolu la doon bañ, bañkat yooyu, loolu lépp ci moom la nekk. Kooku mooy Thione Seck.
Sa digganteeg Thione?
Balla, su ma digganteeg Thione dafa nekk loo xamante ne mënu ma koo càmbar ba wax ci sax loo xamante ne kenn xamul, parce que li may wax nii man lu may wax day am seede, ay njabootam sax ak ku mu mën a bokkal ba ci seen kër gi ni jàkkaarloo moom, seen waa kër gi nii xam nañ suma diggante ak Thione Seck. Cofeel gu Yàlla def rek mu def ko, mu am ko ci man, cofeel gu doy waar quoi, boo xamante ne am na ko ci man bu ma jaaxal sax, boo xamante ne Thione su ma gisee fu ñu gisee man ak moom bëñ laay njëkk a gis. Thione Seck fu ñu daje man ak moom, fu ñu nekk man ak moom, su ma ñëwee këram ba ni may ñibbee, ki ne Diouf suma yumpaañ bu baax boobu yëpp maa ngi koy gërëm di ko jaale bu baax a baax a baax. Moom xam na lépp. Thione dañuy ree man ak moom ba tas ci lépp suñu waxtaanu àdduna. C'est très important que ne Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree dund neex a dee, dafa naqaree dund neex a dee. Booy dund dafa métti, waaye nag sant naa Yàlla bi ndogal bi yegg suñu kaw, doomu aadama yëpp accepté, retrouvé wu, gis gis li ñu doon wax lépp ci moom, ñu nangu ko. Moo tax suma xel dal ci loolu. Mais mu nekk nit koo xam suma diggante ak moom, Balla dafa ma bëggal boppam ba bare. Balla bi ma wayee way bu rëy muy mbay wëndeelu, ñu yaakaar nañ waale loolu ñëpp, mais mbay wëndeelu lépp Thione la. Ñi daan ñëw Kilimanjaro diggante Sahel, gis nañ suma diggante ak moom, cofeel bi ci amoon. Mais bi ma ko woowee pare, dañoo toog ay un mois, ma ñëw këram, mu ne ma way naa la way wu rëy. Way nag nit bu ko amee, nit des lépp mooy sàmm ngorom ak jomam. Am way rek bu mu tax nga ne ci dëkk bi di tël tëli looroom, yaakaar ne yaa ko moom, di ñàkk fayda, di jël yëfu jàmbur, ñu lay wër naan police ak yooyu. Nit da ngay am fulla, am diñ. Way du dara, loo mérité la. Sa ndey ak sa baay ak say waajur lu la jur la, ma xëy way la ko man la seen jaay. Mais bëgg naa ci way ma la way, ci réew mi ngay dox ak ci réew mi ngay wax, bu ma teg gàcce mukk, parce que lépp loo xam dégg naa ko ci man nag mu neexul ci man rek day naqari sama xol. Thione Seck loolu mu wax biir këram. Thione damaa baal Kilimanjaro, Kilimanjaro tas, ñu jaar par Sëriñ Medina. Bi mu leeree noonu, ma continuer liggéey Ponty. Moom Thione li muy def lépp sutura la, nit ko am sutura ci boppam, am sutura. Thione ay fajar lay xëy pour dem ay banque def li muy def, moo xam day retiré, moo xam day dugal. Mais ay 7 heures du matin, 8 heures, mu ñëw romb ci Ponty bi. Boobu maa ngi nekk Banque Sénégal Tunisien, ci ko première table. Mu romb ma, mënta mënul gëm loolu, mu taxaw daan ne ma: mais yow da ngay liggéey si? Ma ne ko non, dama comme dama delluwaat Pikine day métti, ma ñëw liggéey si benn yoon. Mu ne ma non non non. Am courage boobu, yooyu yëpp di ko encouragé si man, mu courage encouragé ma, yëkkati xaalis joxaat ma fi mu taxaw, ne ma non, tey sama xol bu seddee nii. Xam nga loolu lépp ci jom la, tàggat ma jom. Am na ay rakam yoo xam te ne bi mu leen di yóbbu ci man la woo ba ma ñëw jox ma leen, ne leen yóbbu leen Ponty, jàngal leen métier. Ma def loolu. Fii ñu taxaw Balla, 2007 la ma Thione Seck takkale jabar. Liberté 6 la ma takkalee jabar. Ñu may ko jabar, ñëpp naa ko fa lay yem. Mu taal oto yi ne leen yéen ñëpp topp leen ma, sama jarbaat Mbaye Sène laay dem seeti. Ñëw fekk ma fii ci diggu koñ bi, fi nga taxaw nii. Te keroog 5 heures la fi taxaw, la fi dugg si 16 heures ba 22 heures. Thione Seck ngi fi dem. Keroog kenn manqué wul Ndakaaru ba ci Pogo jog, kenn manqué wul, sama gars yëpp Sénégal kenn manqué wul. Comme kooku aw moo fayam. Dama ñàkk nag, dama ñàkk suma ndëgër laay, parce que tey ji lu bari su ma ko bañee def gàccee wala mu bañ ko dégg. Thione fu ma dem dama koy sóoraale. Billaahi, da ngay gis sax nit di wax ak man, gis ma ci benn affaire ne ma su ma gisee dama koy wax Thione wala nangam, affaire bi daf may métti, may daw gàccee, parce que loolu la ma wax ne ma man li sama fierté rek mooy nga ne ci dëkk bi di am jàmm te bul yàkkam dara. Mais fierté mooy que ne amul jom, mooy bu ma kenn wax ci yow lu ñaaw te bu kenn ñëw di ma kalaamee ak yow ak yu baax a baax yoo xam te ne kenn xamu ko. Thione day dimbali mbokkam. Thione toog nañ ba ci yàgg benn bis bu toog këram.
Kenn nettaliwu ma. Jóg ba ci yàgg na ma tey sama rakk yu jigéen yëpp laay seeti. Jóg seeti leen, kenn ku ci ne mu def enveloppe, gàddu télé, jubal sa biir kër. Loolu kenn nettaliwu ma ko te kenn conseillé wu ko kenn. Dafa toog ba ci yàgg la yaram bi tàng, mu ne ma suba sama rakk yu jigéen yëpp ku ci ne naa dem sa kër seeti la. Ku ci ne dem na sa kër, yóbbu enveloppe bu la télé ak ay teranga yu bari yu ma xam fii ci kër.
Kenn ku ko xam.
Kenn du ko xam, lijjantiwul loolu. C'est que nag mbokk léegi rek àdduna day waar ba ku ne di wax. Te sama diggante moom Ablaye Naar rek ni taxaw magam la, ñoom ñu may seetaan ñëpp, ñoom njabootam ñëpp. Démb sama yaram dafa daw parce que bi ma bindu ñëwee tiim ma jaale ma coon, moom mi ñëw tiim ma jaale ma coon, xamatuma sama àdduna fu ma nekk. Loolu dafa ma marqué. Ñoom ñëpp ba ci kat yi ndeysaan, ku ci ne da ngaa ñëw ba ci man ne ma maa ngi lay jaale sa nijaay, comme nga xam ne man ak moom sori nañ vraiment Balla.
Dañu xamoon sa diggante ak.
Non, bu baax a baax a baax a baax. Waale bi ma gisee hôpital ba léegi xooluma ko, dafa maa dóor rek ne ma ñaa ngi lay jaale. Loolu vraiment loolu xaw ma fan laa ko mën a teg quoi. Et puis ça m'a fait pleurer sincèrement. Ñàkk naa nag, ñàkk naa nami, ñàkk naa suma avocat, ñàkk naa suma doole, ñàkk naa ko ma doon jëmmal, ñàkk naa tax aw ma jom nag. Mais ku tax ma xam sama bopp, ku tax ma am lu may bañ, moom la.
Dafa bëggoon ku gëm liggéey.
Gëmul, amul leneen lu dul wax du caaxaan. Coon bu la xamee ni coon bu la déggee nii sax ñu ñëw toog di waxtaan ngay liggéeykat, barke alxuraan dina fexe laaj sa numéro wala téléphone, conseil la ne la damaa dégg lii ci yow, dégg ci yow, ñàkkal jàmbaar. Coon loolu la bëgg, liggéeykat la bëgg. Coon laajal, billaahi wallaahi balla ki ne Diouf mi ngi may seede, ñëpp may seede. Lu ma indi kër ga, lu mu bëgg lu mu bëggul lépp lay jël. Sama sac bu wàccee ma jaar fa doon kon benn affaire boo xam ne war naa xam ne na ko soxla, mais moom bu ñëwee sac bi naan mu ubbil sac, mu ubbil sac, mu jël lépp, jël lépp, dem jël lépp. Jur ba ko njëkkee def service, ba ko njëkkee def France la, ma bett ko soirée am, waxuma ko damay ñëw, fexe ba dem France fekk ko fa. Ak yoo xamante ni coon li ma defal mënu ma ko defal loolu lépp. Keroog fii lu mu waxul ci amul. Fii bi ma gën a nekk xale, sama maam na koy ngom génn àdduna. Pour wax la courage, nit bu lay monté di la wax ne mën nga doon lii wala ëllëg mën nga mel nii, dafa am foo koy jaaree. Bi ñëpp taxee fii keroog, ñoom Alaaji Mansour Mbaye, ñoom Baaba Maal, kenn mankul dëj bi, ñëpp taxaw. Billahi balla boobu ma gën a nekk xale, mu jël micro bi ne ma yow laay wax nga am sarjal wax la ñëpp. Ñëpp ngi taxaw taay, ñëpp ngi fi taxaw. Ak yoo xamante ne mënu ma nettal suma diggante ak moom, lu ma wax lépp dafa mënul, dafa bari. Kooku vraiment man ak moom hors pair la, beneen affaire la woon beneen. Samay xarit xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Bu daan woy nit, koom-koom taxul muy woy nit.
Non, coon amul kenn ku mu way ci ay koom-koom ak yooyu. Coon amul koom-koom. Coon wax ma du way benn nit pour koom-koom, parce que ñun boobu bu ñuy way mbay wëndeel way wow noonu, boo ko dégloo nii saram day daw, bàyyiwul dara. Man gis na, déglu naa way coon ku ne bu dul ñeneen beeg ñeneen neen gënu ko mën a ne li ma tagg ak li mu wax gëm naa ma koy déglu, waxu ko nit ku man pour man. Mais boobu du koom-koom, du dara, boobu ambiance la rek. Boobu man ay Paco Jackson njool sikkim la, ambiance boo xam te ne Kilimanjaro day neex. Te it man it ma mën a def loo xam te ne su ma ñëwee damay def léewu, damay fee li ma bëgg, wëndeelu, sànni loxo, fecc, sànni. Ñu maye teew na as gor lañ rek, li ñu yor la ñuy joxe, mais du woon loolu. Ñu waa ñun boobu dañoo mën a yëkkati mool bay ba koy may xaalis ak yooyu. Boobu du woon loolu, boobu ambiance la woon rek. Ñu mën nañu ambiance, mën nañu génn guddi, dañuy baal. Du woon koom-koom. Léegi la Ndakaaru yàqu rek, ay mooya téye naag am naag dëgër ak yooyu. Moom yëpp day la wax la moom sax da ngay wax mu naan la ay teg birig yooyu yëpp moo ko génnee, ay seeñu teg birig. Moom yooyu la gëm, naan la wutal loo seeñu, fexeel def looy def, nit day def dara. Encouragement, parce que benn côté tamit xam na sama situation, parce que xam na ni boobu am naa ay rak yu jigéen ñu uuf, ma teel a ñàkk waajur bu jigéen, affaire yi métti, ma départ ko ndaw lool, moom mu gën ma couragé ci loolu. Loolu lépp moom encouragé, moom ak sumay nijaay ak sumay mbokk. Suma papa nekk suma côté, suma papa fier suma diggante ak moom. Keroog moom suma papa bi ñu jàkkaarloo fi suma jour mariage, mais beneen affaire la. Coon daal bu dee maam baal, bu dee da nga bëgg a dégg lu ma mën a doon ci àdduna, fu ma mën a ndëgër laay, sama ndëgër laay fii ci Ndakaaru, tur ma mën a am coon la, lu ma mën a am coon la, lu ma am coon la, lu ma mën a am coon la, billaahi wallaahi.
Lu jiitu mu fiy jógee, kañ ngeen gëj a déggante?
Samedi. Sama nijaay ak may seetaan, Ablaye Naar mën na ma seetaan, sama nijaay ak may déglu. Sunu kër fii laa toog samedi, Abdou Fall maa ko El Hadj Sall, manager Kéba, moo ko woo téléphone di waxtaan ak moom, ne ko xanaa si jarbaat daa feebar? Mu ne ko sama jarbaat fan lay feebaree? Woo ma téléphone fii ne ma Abdoulaye Abdou Fall laa doon wax léegi tonton, mu ne ma da ngaa feebar, di ma yedd naa ma lu ne ngay lekk, lu ne ngay naan, xamal gëmal sa bopp, bàyyil sa bopp, di nga rey sa bopp ci àll bi, di nga toll nu yoon ak nangam nangam. Barke alxuraanu karim. Samedi man moo tax mënu ma comprendre loo xam te ne àdduna mënu ma comprendre. Samedi ma yeewu, samedi bi topp dimanche, ñu ne ma Ablaye Naar mu ngi nii, ma jox ko sama nijaay Ale ak sama nijaay Moussa, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Billaahi samedi ma musuma gis loolu sama àdduna. Moo tax dama ñibbi si toog suñu biir, dugg sama biir kër, toog sama biir néeg, sama biir néeg maam sax laa ñëw toog ci dugg toog teg sama nijaay libaas ñëw ne ma li ma lay dégg coon. Ma ne ko non, loolu bu ko wax fenn parce que loolu wóorul, bàyyi affaire yooyu coon, loolu mën na nekk. Sama téléphone di sonné, mu ne ma ñi lay woo ni loolu lañ lay doyee, parce que heure boobu xam na ni loolu la tam noonu la demee. Bi ma ko waxee vraiment xamatuma fu ma ne suma àdduna, am naa lu ma naqari trop, mais nag sant naa Yàlla bu baax, Bambala, sant naa Yàlla de, parce que mooy li ma la wax rek.
Dëkk bu naqaree dund te neex dee lañ nekk.
Mais loolu wax la de.
Non si, waaw.
Bu naqaree dund te neex a dee.
Billaahi wallaahi taalaahi, mooy Sénégal. Barke alxuraanu karim. Moo tax nit ñëpp, ku ci ne dama lay jox jàmm ak salaam, seq yow jàmm, mais ku ci ne rek dama lay xool fës ak fës, doon li xam li ma doon, doon li ma doon, téye li ma doon, parce que lu ma doon ak lu ma mën a nekk rek moom la. Tey ku ne mbay seen wëndeelu moom la. Gannaaw Yàlla bi ñëpp déparé, moom daf demal ma defal ma lépp, moom la fa Ndongo Lo. Tey suma xarit coon bi ne ko Ndongo Lo génn àdduna, billaahi wallaahi taalaahi, mu ngi ci bàmmeel, maa ngi ci fen. Dafa tëb ne mbay seen taal otoom, ay carax la sol di ma wër, fekk sama kër mère Diana ba Fall. Barke alxuraanul karim, barke yonentu Yàlla Muhammad, ay mbay seen soo seet si ma moo waral bi ma woy bi dugal ci Ndongo Lo ne ma doomu ndeyu Ndongo Lo. Yooyu yëpp loolu la. Nit ku baax, nit ku diñ, ku bëgg ay mbokkam. Kër gi moo ko tax ba mu yegg. Bi mu ko tabaxee ba mu yegg, sama na Yàlla dénkoon sànc bu ñuy wax Assane, ma nga Espagne. Bi mu ko dénkee, bi mu ko tabaxee ba mu pare, bi muy ñëw kër gi, néeg but ne dafay def chambre à coucher ak télé. Bi mu ko tabaxee ba mu yegg, karole kër gépp, néeg bu ci ne dafay def chambre à coucher ak télé. Barke alxuraanul karim, néeg bu ci ne chambre à coucher, si battant, armoire, double lit, armoire indi la teg ci télé, néeg yëpp. Barke yonent bi. Te moo ko moom ci këram, moo ko moom ci turam, moo ko moom. Kër gii mooy borom, moo ko tabax ba mu jeex, jox ko magam. Waaw, te bi mu ko tabaxee ba mu pare ba def kër gépp karo la gépp, kër néeg amul peinture, néeg yéeg, buntu yéeg, miir bi yëpp ay karo la. Néeg bu ci ne mu def ci chambre à coucher, def ci télé. Néeg bu ñu ne bi mu ko tabaxee pare, chambre à coucher nag laa la wax yëpp, ñe néeg yëpp, bàyyiwul benn néeg. Kooku Thione Seck def na ko.
Boolewul woon dara ak
Boolewul dara ak wax. Ba bàyyam di dund ak ba léegi nii, Alaaji Cheikh Seck sama maam, ba muy dund ba léegi, dapes wàcc na leen, xaru tabaskeeg lépp wàcc na leen, c'est le minimum, mais ak yow comme yu kenn mënta wax. Ba yaay ba mi may sama maam na koy ngom Bianchi, ban at la? Oto bu rouge la ko njëkk a may, bu ñuy wax Bianchi, bu xonk la ko njëkk a may. Kooku kenn du moom. Bëgg njaboot, xam njaboot, njabootam mu def leen ay morom, ñoom Mouhamed, ñoom Aline, ñoom ñëpp, Babacar, ku ci coon xool coon boo barke yonent bi moo gën a gaaw a jooy salaan. Am Balla boo jàkkaarloo coon yow di ko wax lu baax mbaax, di ko gërëm nii, mu bët bët yi. Billahi wallahi, grand amul solo. Man am na guddi goo xam ne damay dox ba ci yàgg, borom taxi bi dafa tiit. Ci taxi laa ne ci ginnaaw mu ay 11 heures, 1 heure du matin, mu ne ma kar, ma ne ko, ma ne allo, muy coon. Mu tiit, mu ne ma xam lu problème, sama problème, ndax xanaa rek maa liggéey, dama toog sama salle bi, sama xel mépp ne ci yow, yaa ngi si jàmm. Bi mu coupé ba taxi maam dafa mujjee tiit, dama koy jooy billahi ba biir Dakar, ndax loolu tab du benn yoon, du ñaari yoon. Waaw, daf may coon mun. Non, romb nañ man ak moom foofu. Coon beneen affaire la. Maam Balla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana, Yàlla na ko def ko àjjana yi gën a kawe. Coon billaay wala Yàlla bu mu dajal lu mu ragal. Man nag sama xel dal na trop nag ci coon. Waaw, parce que nangu yombul daal, te bu Sénégal gépp àndee nangu, xam ne dëgg rek ay dëgg. Waaw, celui qui fait rien n'entend rien, la manière donne vaut mieux ce que l'on donne. Loolu la ko Yàlla woon, loolu la ko Yàlla woon quoi. Barke yonent bi, nit ku baax la. Jaajëf Maam Balla, kontaan naa, merci.